Di seet si ñi nga xamante ne mooy xale yi nga xamante ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo ko joué, seet si également le coach Badou, moom mi nga xamante ne moom moo jiite tey école de football bi booy nekk Racine Club de Golf Sud, n'est-ce pas? Pour mu daal di wax naka la demee intégration booy ci série bi et tout. Bu ñu fa weesoo, ñu daal di jéem a xool booy lan mooy seen appréciation ci série bi. Coach Badou, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Alors, comme ni ma ko waxee rek, donc nga nekk ak tey booy mun naan ñu daal di jouer ci série bi. Ñu bëri daal di apprécier li nga xamante ne mooy série bi, parce que day refléter li nga xamante ne mooy réalité sénégalaise. Tey intégration xale yi ci série bi, naka la demee?
Waaw, loolu moom, avant tout maa ngi nuyu ñi may mbokk ñi may seetaan ñëpp, te tamit di wax loolu moom dama siy sawar di wax quoi, ndax tey loolu buñ ma ko laajee dinaa si am tuuti lu ma si wax, ndax man ak ñoom ñoo nekkoon bu yàgg ba Yàlla dogal film bi bañ koy doog a, avant ñu kaa commencé, Mass daf ñu fekkoon fii tombeeg mi ngi ñëw si studio bu nekk fële, fekk ñu man ak booy ñi ngi entraîné, moom mi ngi taxaw fële di ñu seetaan, fekk réaliser na film bi bu yàgg, bind na ko. Léegi si la ñëw te xam naa booy banlieue la gënoon soxla, ndax série bi loolu la laaj. Léegi tombeeg mu gis ma man ak booy yi, mi ngi wax sax Nord Foire la bëggoon ñu jël foofu benn école de football, mais xam naa Yàlla fi la ko dogaloon rek. Tombeeg booy di entraîné, mu gis leen. Ah, après si la ma woowee bañ pare entraînement, waxtaan ak man, te tamit mu nekk wuji waaju baax, man maa ngi koy nuyu tamit Mass. Tombeeg après ñu pare, mu woo ma, ñu waxtaan man ak moom. Si la ne ma dama am film bu ma réaliser. Ma ne ko man balaa maa jël sama benn décision dinaa si waxtaan ak parents yi. Mu ne ma loolu sax mooy yoon, te man dinaa si ànd ak yow. Si la ñëwee taal otom, ñu dem waxtaan ak parent booy yi nga xamante ne moom la jël du ñoom kese sax, jëloon na booy yu bëri, te ku si nekk dem na seen kër waxtaan ak ñoom. Léegi mu xool booy tese leen, xool booy si gën a, xam naa booy si gën a muus tuuti rek, waaw, xool seen profil, si la jëlee ñett ñi ñu doon comme acteur principal yi. Léegi balaa film bi di commencé tamit, nekkul defuñu répétition, defuñu dara, dañoo ñëw, booy da leen di expliquer, ñuy wax di tii, te tamit booy rôle bu ñu leen joué loo, presque boo xoolee ñoom loolu la ñuy dund, ndax ñoom ñett ñëpp ay xarit lañ, te boo xoolee rôle yi ñu leen di joué loo yooyu dañ koy dund, comme lu mel ni ay football genre yooyu seen yëf la. Moo tax xam naa sax mu gën a yomb si ñoom, mais xam naa sax ay xale lañ moo tax, mais fii ak ñuy dem si kanam incha Allah, te ñoom dañoo bëgg football bi car macha Allah, di leen ñaanal tamit luñ bëgg si football bi tamit Yàlla may leen ko, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom lañ nekkandool fii si école.